الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yaram mboolem mbindeef ci àddina, arrahimi, kay aji yaram mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi. Kooku lu ko wasal wàcc na ci Bani Nadir, wàcc na ci ñoom de, ak Bani Quraysata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim gàddaayee Makka jëm Madina, dafa fekk foofu yahudi muy Banu Qaynuqaain ak Banu Quraysata ak Banu Nadir. Ñoom dañoo gàddaayoon jugee Sham ñëw. Ba ñëwee, ñu ne leen yonent bi nga xam ne mooy mujj ñëw ci mujj ak jamono, Makka lay juddoo, waaye fii mooy baro bi gàddaaye kaayam. Ñi toogoon foofu di ko xaar, ndax ñoom jàngoon nañ téere yi, seen téere yi ñu wax leen loolu. Bañ ñëwee foofu ca Madina, ñi fekk fa ñaari giir, mooy Awsu ak Xasraj. Fekk xeex nañ ay at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Madina, fekk na leen ñi xeex 120 at. Awsu daldi làqu ci Bani Quraysata, Xasraj làqu ci Bani Nadir, ñi seeni xolafaaw. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, moom moo leen tuddee Ansaar de. Lawsu ak Xasraj mu boole leen tuddee leen Ansaar. Yonent bi nag, ñoom nag ba ñëwee foofu muy Bani Nadir, Banu Nadir ak Banu Quraysata, ñi ñëw foofu nekk Madina di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñi añaanee ko, weddi ko, fenloo ko. Yonent bi nag ba mu ñëwee nag, ñi dem ñoom yahoodi, kilifaay yahoodi dem, su mel ni Kaabu, Malik ibnu Sayfi, ñoom ñëpp ñi dem wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko duñ xareeg yow, duñ dimbale kuy xareeg yow, duñ la dimbale, duñ dimbale ku lay dimbale. Waaye nag mën nañoo def déye goo xam ne dañ koy def seen biir muy dimbalante. Yéen jullit ñi, bu ngeen amee soxla, ñëw ci ñun yahuudi ñi dimbale leen. Ñun yahuudi bu ñu amee soxla, ñëw ci yéen jullit ñi ngeen dimbale leen, ngeen dimbale ñi de. Kóllëre googu ñi fasante, ñi nekk ci, nekk nañ ci ay at. Bi nga xamee bañ ci nekkee nag, bi nga xamee nag xare Badar ñëw na, Yàlla dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dimbale gëm ko dimbale, ñu ne oh, kii daal mooy yonentab dëgg, yonentab dëgg baa ngi nii, kii daal mooy yonentu. Kontaan, daal di gën a dëgëral kóllëre gi nga xam ne fas nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nag xare Uhud ñëw, nattu ba ca am ay saxaaba yoo xam ne shahid nañ ci, ak la ca xew xew daal, ñu ne ah, kii kenn xamul ndax yonent lam du yonent. Kii xam nga ne bu nekkoon yonent lii dal ko nii du ko dal. Ñi gàccal ay saxaaba ñu bëri rey leen, kon lii dal ko du ko dal de. Fekk xare Uhud, lenn ci saxaaba yi dañoo mébétoon ne xare bi di ñëw Yàlla nañ ci dee, dañoo ñaan Yàlla ñi dee ci, ndax yonent bi ba Badar passé dafa wax ci ñi nga xam ne shahid nañ ci teraanga yi nga xam ne Yàlla defal na leen ko. Ñoom ñu bëri mébét ne xare bi di ñëw de Yàlla nañ ci dee. Ñu bëri dañoo mébétoon pour dee ci xare bi de. Waaye xare Uhud, njëlbeen gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gañee. Ci digg bi rek ci lañ sonal saxaaba yi, am ñu ci rey, ba ci lañ rey Hamza, damm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sellab càmmooyam bi. Waaye ci mujj gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ñoom ñoo dàq de. Waaye ba xare Uhud ñëwee, la ca xew xew ci noonu, ñu ne kii, ah, kii du yonentu dara, hada laysa bi nabi, law kaana nabiyan maa gazalahu llahu hakaza. Nekkul yonent, bu nekkoon Yàlla du ko toroxal nii. Kaab ibnu Ashraf ak Malik ibnu Sayfi ànd ak 40 40 gawar ñi dem Makka, fekk fa Abu Sufyaan. Boobu moo doon buuri Quraysh, moo doon buuri Makka. Ñi dem na ko dañuy jaayanteeg yow, dañuy jaayante yow ci xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Heure booy xeex ak moom rek, ñi ngi ànd ak yow pour jaayanteeg yow de. Firi ko léegi ga doxoon seen digganteeg yonentu, dem jaayanteeg Abu Sufyaan. Ah, ñi sujjootal xelam, te ñoom ay niti téere lañ, aaye woon nañ leen bu leen sujjootal xelam. Ñoom ñi dem ngir bañ giñ bañ yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam, ñi dem sujjootal xelam, jaayanteeg Abu Sufyaan, te ñoom ñooy boroomi xam-xami Tawreet yi, pour dem Madina pour xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Noonu nag ñi dellu si Medina gannaaw bañ jaayanteeg Abu Sufyaan ba pare. Ba xare Laxzaab ñëwee nag, Abu Sufyaan dajale xare boo xam ne dajale na 10,000 wala 12,000. Quraysh si seen bopp, waa Ahabis, waa Hawazin, waa Xatafaan, ñoom ñëpp ñi ñëw jaayanteeg moom, ak Banu Quraysata ak Bani Nadir, ñoom ñëpp ñi jaayanteeg Abu Sufyaan ne ko dañuy dem xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi dem nag, loolu mooy xare Laxzaab, nga xam ne xare bu métti la woon. Jàngoon nañ ko ca suratu Laxzaab bi nga xam ne xare ba taxaw nañ fa, lañ fa taxaw diirab 20 fan. Jullit ñi mënuñoo àgg ci yéeféer yi, yéeféer yi mënuñoo àgg ci jullit ñi de, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo def benn gas lu wër Madina yëpp, mu gas ko, kenn mënatuta, kenn mënta àgg. Ba Amru Ibnu Abdu Wudd moo bërigal fasam rek mu jàll de. Ah, ba mu jàllee wax yonent bi la mu ko wax noonu, ba mu delluwaatee si la Seydina Ali ñëw ne ko damay xeexee yow. Bi mu ko xeexee ba rey ko, ci la mbooloo mi daal di tasaaroo tiit. Yàlla wàccee ci ñoom ngelaw lu métti loo xam ne wàccee na ko, mu tas seen mbaar ya, mu tasaare seen njaay ak sedd boo xam ne kenn xamul fu mu jugee. Ñoom ñëpp waa banu fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon na Saad Ibnu Muaz ne ko xare du dara, xuruj rek la, damal nga xuruj leen. Mu dem ci Banu Nadir xuruj leen, wax leen loo xam ne daf koo def ngir xuruj leen. Dem ci Banu Qurayza def lool, dem ci Abu Sufyaan ci boppam jaxase leen bañ jaxasoo. Abu Sufyaan nag jaaxle, xamul nu muy def. Mu dajale ñëpp ne leen man nag maa ngi wax waa joo xam ne bu ma ko waxee ku ko topp baax na, ku ko topp man ma dàq sama fas dem Makka de. Ah, mais gis ngeen Bani Qurayza xor nañ ñi, Bani Nadir xor nañ ñi, Xatafaana xor nañ ñi, ñoom ñëpp xor nañ ñi de. Man nag dara du jaadu ci man rek lu ñu delluwaat ba meneen xadde, waaye xare mënatut a am de. Ñi départ nag dem, biñ déparé moom Abu Sufyaan dem, Banu Nadir ak Banu Qurayza daal di delluwaat seen tata yi. Gannaaw ba nga xamee ne Abu Sufyaan daw na ci xissa bu gudd comme nañ ko nettali woon ca suratul Ahzab de. Ah, noonu nag Bani Qurayza daal di dellu seen tata ja de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat Madina ba xare ba jeexee, mu delluwaat Madina, dugg ci néeg soxnaam Ummu Salamata di sangu. Bam sangoo ba sangu genn wàllu jëmmam ji rek, Jibril ñëw romb ne ko: ah, yéen jullit ñi tëral ngeen seen ngàndaay, ah, waaye ñun malaaka yi ñun tëral guñ suñ ngàndaay. Yonent ne ko fan moo des? Ñu ne ko Bani Qurayza lañ jëm de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di oo Bilaal ne ko: Bilaal, yéeneel nañ fa, nañ war fas Yàlla yi, bu kenn julli tàkkusaan lu dul ci Bani Qurayza de. Ñëpp daal di takk seeni gëlëm ak seeni fas dem Bani Qurayza de. Ñenn ñi ci julli ñi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg rek ñi gaaw a dem, ñi gaaw a génn, gaaw a àgg, waaye xaaral ñu julli tàkkusaan bu pare de. Ñenn ñi daal di julli tàkkusaan, ñenn ñi moom ne buñ àggee ba foofu am na ñoo ñu ci des ñëpp sa waxtu gee moom lañ julli seen tàkkusaan gi de. Yonent bi ne yéen ñëpp, yéen ñëpp jox ngeen seen farata de. Maanaam yéen ñi julli woon tàkkusaan ca waxtu ak ñi julli waxtu gee yëpp, ñoom ñëpp jox nañ julli gi de, duur ne dañ koo fay de. Waaye nee na mooy jëmmi shariatu, lu mu def rek noonu la de. Noonu nag ba mu leen gawee Banu Nadir nag, ñi tëju seen tataga bañ a génn, am nañ fa 21 fan ñi bañ a génn. Guddi gu mujj ga, Kaab Ibnu Asad mooy doon seen sang. Mi ne leen kaay leen ma digal leen, ma wax leen ñetti mbir, ñi nangu ko te mucc, su boobaa daneen mucc de. Mu ne yonent bii, yéen samay nit, dama leen di laayee biir. Gis ngeen yonent bii mooy yonent bi nga xam ne jàngoon nañ meloom ci Tawreet, la ñuy Tawreet wax yépp ci meloom, ba ñëwee gis nañ ko ci moom de. Kon nañ bàyyi seytaane gi ñu topp ak suñ bakkan, ñi dem dugg ci diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko defee deneen mucc ci àddina ak ci àllaaxira de. Ñu ne ko déedéet laa de, ñu ne ko déedéet, laa natruku diinana al-xadiim, Duñ bàyyi suñ diine ju njëkk ji du di topp diine ju bees. Loolu ñun duñ ko def. Mi ne kon kaay leen, gannaaw ba mu leen waxee loolu ñetti mbir yooyu, mi ne leen kon gannaaw loolu nanguwu leen ko. Tey jii guddi gi guddeeg samedi la. Yonent beeg saxaabaam yi xam nañ ne ñun duñ laal aset samedi, duñ ko laal, ndax ñoom seen maam yi ñoom duñ ko doon laal. Moo tax dañoo wax ne Yàlla ba mu bindee ba àgg samedi ba noppalu, moo tax ñoom ñu tànn samedi, ñoom ne ci la ñu noppal, duñ ci def dara ñoom yahud. Mu ne yonent beeg saxaabaam yi xam nañ ne ñun duñ laal aset, duñ laal samedi. Kon nañ bàyyi suñ baax googu ñu doon woon suñ bàyyi suñ maam, dem songu julli di heure bii ña nga toog defuñ dara, duñ yaakaar sax ne dañ leen songu, ñu ñëw rek bett leen, songu leen, rey ñi fa war a rey ci ñoom de. Ñu ne ko déedéet, ñun duñ bàyyi ñun la fi suñ maam yi defoon ak suñ bàyyi lañ fa defoon duñ ko bàyyi mukk, duñ laal samedi de. Mu ne leen kon ñetteelu mbir baa ngi noonu, kaay leen, mi ngi nii, nañ leen rey suñ doom yi ak suñ jabar yépp, nañ leen ko rey. Nga xam ne buñ jugee pour xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ geesu dara suñ gannaaw de. Ñu ne ko ah, ku rey say doom ak say jabar lu lay dund di jëriñati? Mu ne kon musiba dikkal na leen, natt dikkal na leen de. Ca ëllëg sa rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw wàcc ci ñoom, ubbi tata, ne ubbi leen tata ji gaaw, ngeen wàcc sama atte. Ah, Banu Qurayza dana ko déedéet, yow yonent Yàlla Muhammad, sa atte dafa xiis. Boo ñuy joxee ndigal daal, boo ñu tànn loo daal, ñi tànn kenn ci say saxaaba koo xam ne moom lu mu àtte ci ñun rek gërëm nañ ko de. Yonent mais kan la kan? Ñu ne ko Saadu Ibnu Muaz, ndax seen xarit la woon ci jaahiliya, te yonent bi sallallahu moom la waxoon ne innal harba xud'atun, maanaam xare kii la rek, pexe rek la, xuruj rek la, demal nga xuruj leen. Bañ demee mu wax leen aywa, mel ni ku leen laaye biir, fekk laaye biir ci pexe rek la nekk. Loolu nag mu leen de ñu teg ne seen xarit la rek. Ñu ne ko Saadu lañ bëgg nga mu àtte ñi de. Fekk Saadu gañe woon nañ ko, jamoon nañ ko ci xare Uhud, jam bi di wére ka hunni, di wére ka hunni, ba xare Lahzab ba mu amee, Abu Sufyaan daw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dootuñ dellu si mukk de, dootuñ ñëw mukk di xare ñun, buñ xaritee ñoom rek ñun ñoo leen fekk ji de. Te yonent bi wax na dëgg, benn xare toppul ci lu dul fatu Màkk, te yonent bi moo leen fekk ca Màkk de. Bi loolu amee nag mi ne yow Yàlla, moom Saadu mu wax ne yow Yàlla, su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi mu doon xeex ak waa Quraysh ay noonam yi jeex na, yow Yàlla sama góom bii Yàlla na nga ko hunni rek, ma dee ci, ma am teraangaay shahid de. Waaye su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desal na benn xare bu mu des ak ñoom, maa ngi lay ñaan nga may ma ma dund ba fekkee ko de. Loolu moo tax bay gaa yi di dem Bani Qurayza te moom demul. Bi mu feebaree noonu sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo defar ab xayma, ab piliyaan ca jàkk ja, def ko ko, defal ko ko foofu nekk pour heure bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëyee rek mën a dem seeti ko de. Ndeysaan, yonent bi moo baax pour seeti ko de. Noonu nag bi Banu Qurayza te waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ebal ne dem leen oo Saadu de. Ñi oo Saadu mu ñëw, ñi ngi ko yebal, ñi ngi ko eb ci mbaam, waaye booba tànkam bi mi ngi métti de. Ba mu ñëwee rek yonent bi ne leen qumu ila sayyidikum, jug leen ngeen dem ci seen sang. Ba ñoom ñëpp ñi jug de. Ah, Saadu daal di taxaw, yonent ne ko Saadu, Banu Qurayza te nee na yow lañ bëgg nga àtte leen, àtteel Saadu, àtteel. Saadu ne àtte naa bépp waxambaane woo xam ne mi ngi fi te mën a téye gàndaay, nañ ko rey de. Jigéen ñi, xale yépp nañ leen jàpp def leen jàmm de. Yonent bi ne walladi nafsi bi yadihi laqad xakkamta bil xukmi alladi irtadaahu llahu ala sab'i tibaaqi. Mu ne ko gëñ naa ci ki nga xam ne suma bakkan ci loxoom la nekk, yow Saadu àtte nga àtte boo xam ne moom la Yàlla gërëm ci kaw asamaan yi de. Nga yonent bi lam naroon a àtte, gaa yi bañ, daf koo tëbb Saadu de. Moo tax léeg-léeg ngay gis kilifa du wax la muy wax noonu, mu tëbb ko kenn ci taalibe rek na ko waxal de. Loolu nag yonent bi moo tax ba Saadu àttee rek yonent bi dafa yooxu de, na ko wallahi maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne suma bakkan bi ci loxoom la nekk, atte nga atte boo nga xam ne moom la Yàlla gërëm ci kaw asamaan yi de. Mu daal di wéyal ci ñoom atte boobu, rey ci ñoom, fekk na ci tata ja 600 jàmbaar.
Ñu mën a xenu ngàndaay. Yonent bi jël leen ñoom ñëpp, jébbal leen Seydina Ali. Seydina Ali daal di leen rendi ñoom ñëpp, sànni leen seen kàmb ga, dañuy dee. Jigéen ñi, xale yëpp, mu jàpp leen jaam de. Ñooñu pare, Banu Qurayza daal di pare, mu des Banu Nadir. Banu Nadir moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne leen: génn leen Madina, yéen du ma dëkkatee yéen, génn leen Madina. Ah, génn leen de, te ku nekk benn safab gëlëm rek laa ko may, bu fi kenn jël dara, génn leen Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen génnee Madina, ñi dem Xaybar de. Jalaal ne ñi génnee Madina dem Sham, waaye bàyyi ne na loolu njuumte la. Ñi génnee Madina dem Xaybar, Seydina Omar moom moo leen génnee Xaybar, yóbbu leen Sham de. Sham nag safara leen fay fekk, yóbbu leen safara de. Noonu nag bi nga xamee ne Seydina Omar ci jamono Banu Nadir bëgg nañoo génn. Ah, ñi ñëw, Omar na leen génn leen Xaybar. Ba leen Omar di génnee Xaybar, mu ne leen génn leen Xaybar, ñu ne ko déedéet, ñun duñ génn. Yonent bi dafa waxoon ne fii la ñuy nekk, fii la ñuy des, duñ génn mukk. Ah, ñi wan ko benn këyit goo xam ne dafa mel ni bindam yonent bi la, bindam ci gaa yi ko doon bindal la, tampon yonent bi moo fa nekk, signature yonent bi lañ ci def. Omar liir ko, gis ne loolu moo nekk ci leetar bi. Omar daal di jaaxle tuuti, kon mu dëggal leen. Seydina Omar nag mu laaj taarix de, mu dem ci taarix, waaye mi ngi leen gañee ci taarix. Mu ne leen: kan moo bind, kan moo ko bind? Ñi ne ko ñi ngi bind ci bind bi ne Ikrimatu ibn Abi Jahl moo ko bind, Ikrima moo ko ci bind. Wax nañ dëgg, Ikrima ci bindkati yonent bi la bokkoon, waaye biñ ne Ikrima moo ko bind, Seydina Omar xool ko, mu ne leen: yéen da ngeen di fen. Ikrima ci bindkati yonent bi la bokkoon, waaye date bi ngeen ci def, da ngeen a bind ne ci njëlbéen bés ci atam gàddaay gi, at gu njëkk ci gàddaay gi yonent bi dugg Medina, boobu lay ko bind. Te Ikrima mi ngi duggee ci lislaam ci fatu Makka la duggee ci lislaam de. Kon da ngeen di fen, waxu leen dëgg. Yonent bi dafa waxoon ne yéen da ngeen génn fii, da ngeen génn Xaybar dem Sham. Ñu ne ko loolu mbóosóor la woon rek ci Abul Qasim. Mu ne leen kooku du wax lu du dëgg de. Wa maa yantiqu anil hawaa, du wax mukk ci bànneexi bakkanam. Bàyyi mi ne ci taarix la leen gañee de. Ci foofu nag ci la waxee ne jullit ñi war nañoo def taarix. Ñi def taarix, moom Seydina Omar ci la def taarix lislaam de. Mu ne dajale saxaaba yi ne fan la ñuy dalee, dañuy dalee taarix lislaam ca fa yonent bi juddoo wala? Mu ne déedéet, fa yonent bi juddoo boobu lislaam amagut. Ñu ne ndax dañuy dalee fañ ko oote, fam ootee la ñuy jëlee taarix bi, ñi dalee foofu. Mu ne déedéet, fa muy ootee sax boobu fekkutoon lislaam tasaaroo. Ñi ne kon ci gàddaay gi. Mu ne waa kon nañ jël ci gàddaay gi, ndax boobu fekk na lislaam ñëpp yëg nañ ko, tasaaroo na ba ñëpp a ngi dugg ci lislaam de. Ñi jàppee foofu dati lislaam de ba léegi de, Seydina Omar moo ko def de. Kon mi ngi leen gañe ci loolu. Banu Nadir noonu lañ leen génnee de. Ci xew-xew boobu nag nga xam ne moo amoon, moom la buur wàccee saar wi de, ne sabbaxa, sabbal na, sabbaxa, sellal na, lillaahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, la nekk ci asamaan juróom-ñaar, wa maa fi lardi, ak la nekk ci suufi juróom-ñaar de. Woote moom buur al aziz mooy aji not ci nguuram, al hakim mooy aji xereñ ci jëfteefam de. Woo moom buur alladi mooy buur ba nga xam ne axraja, génnee na, alladina, ñi nga xam ne kafaru, wét nañ, min ahlil kitaabi, ci ñu yëg téere, te mooy Bani Nadir de. Génne nañ leen ñu jógee Madina, génne nañ leen Madina de, min diyaarihim, tukkee ci dëkkuwaay seen, li awwalil xashri, ci njëlbeen ak pang ma de. Pang gu njëkk gi mooy pang gi ñu leen pangee ñu jógee Madina dem Xaybar. Seydina Omar moo leen dàqee Xaybar, ñi dem Sham de. Sham nag safara leen fa xala fekk, yóbbu leen safara de. Buur ne maa zanantum, njortuwu leen woon yéen jullit ñi, an yaxruju, ba ñu génn de. Yéen jullit ñi mosu leen njortu ne bés dana ñëw ngeen génnee Banu Nadir, génne leen Madina. Mosu leen ko njortu de, ndax yéen da ngeen a ñëw Madina fekk leen ñoom ñi am doole, am ay alal, bari mbooloo, am fi ay doom, am fi lu ne. Ñi a doole jooj ñi amoon, mosu yéen ngeen ñëw ak seen néew doole, seen ñàkk kattan, mosu leen a njort ne bés dana ñëw yéen ngeen génnee Banu Nadir Madina de. Wa zannu, njort woon nañ, annahum, ñoom jullit ñi, Anna wa zannu, njort nañ ñoom yéeféer yi, annahum naka ñoom, maani'atuhum, aji tere la mu leen, xusunuhum, ak tata seen, minallaahi, ci mbugalam Yàlla de. Ñoom timit, ñoom Banu Nadir ñooñu timit, ñoom mosu ñoo njort ne seen tata jooju, nit mën na koo ubbi de, ba mbugalam Yàlla dal seen kaw, loolu ñoom mosuñ koo njort de. Fa ataahum, te dikkal leen laahu Yàlla, min haysu lam yaxtasibu, fuñ ko yaakaarewutoon de, fuñ ko foogutoon de. Yàlla nag indil leen loo xam ne mos ta toq ci seen xol yi de. Wa qadafa, te sànni, fi qulubihim, ci xol seen, arru'ba, tiitaange de. Yàlla nag sànni seen xol yi tiitaange. Loolu kañ la am? Mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci kaw minbaram ba ne: man lii bi Kaab Ibnu Ashraf, moo kan moo may reyal Kaab Ibnu Ashraf, kan moo ma koy reyal? Muhammad Ibnu Maslamata daal di jóg na ko: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ma ndigal ma rey ko. Ba may joxee ndigal rek ma rey ko de. Dafa sonaloon julli ñi lool. Yonent bi ne: ku ma koy reyal? Muhammad jóg ne ko: man maa koy rey de. Mu dem wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: damaa bëgg na nga jox ma ndigal, bu ma demee ma wax lu ma neex, su boobaa man dinaa ko rey de. Yonent bi ko: demal, boo demee lu la neex rek wax ko. Mu dem, ba mu demee fekk Kaab mi ngi toog, mi ne ko: damaa ñëw pour nga lebal ma xaalis. Suñu waa ji moo ñu sonal, di ñu laaj xaalis rek, bët bu set mu ñuy laaj lu dul jeex, ñuy joxe rek. Dana leen, seen waa ji dana leen sonal, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, dana leen sonal de. Mi ne: déedéet, moom bàyyi mënuñ ko koo def, xaaral ñu muñ rek, nekk ak moom ba Yàlla di seet fu ñu jëmee ak moom de. Mi ne: jëmewut ak yéen fenn lu dul bés dana ñëw ngeen bàyyi ko de, yéen ñëpp dana leen toroxal. Mi ne ko: man daal, ay loolu yëpp ngay wax, bàyyi ko sax, man damaa bëgg rek nga lebal ma, lebal ma. Kaab ne ko: danga may jox tayle balaa ma laa lebal. Mi ne ko: lu ma lay jox tayle? Mi ne ko: jox ma sa jabar, danga may tayle sa jabar. Mi ne ko: tayle jabar? Yow duma la tayle sama jabar de. Yow ni nga rafetee ak ni nga amee taar, góor gu am xel du la tayle jabaram mukk de. Duma la tayle sama jabar de, waxal leneen. Mi ne ko: kon tayle ma say doom. Mi ne ko: déedéet, loolu dafa ñaaw. Boobaa bu xale yi màggee, dañ leen wax ne leen seen baay dafa amoon soxla, mu tayle leen. Tayle say doom dafa ñaaw. Man daal awma dara, sama jaasi ji daal laa am, boo bëggee ma tayle la ko. Ma jaasi ji daal laa am. Mi ne ko: waaw, indi ko. Mu dem, mu dem, mu dem préparé, mu dem moom Muhammad Ibnu Maslamata dem préparé, sol ay yéreem ba mu baax, takk ay ngàndaayam, téye jaaseem, xaar ba guddi rek mu dem. Mu demee fekk Kaab mi ngi nekk ca taaxi kawam ba, mu éeg ba ci kaw rek fëgg ko, ne Kaab, bi mu ko mi ne rek, jabar ji fekk bu xaabale woon, jabar ji ne ko: ki lay oo noonu bu ko ubbil, ndax bi mu fëggee, bi mu la ooyee rek damaa dégg deret tuuru, kon bu ko ubbi de. Mi ne ko: déedéet, kii sama mbokkam lansaar mi la, dañoo waxante woon ci ngoon, mu soxla xaalis pour ma lebal ko ko, mu soxla xaalis pour ma lebal ko ko, ma laaj ko tayle, tayle mbir la indi. Mi ne ko: bul ubbi. Mi ne ko: ah, bàyyi ma ubbi. Bi mu ubbee rek, dafa ubbi rek, mais Muhammad Ibnu Maslama ne ko: Kaab. Mi ne ko: waaw rek, mu dóor ko jaasi ji, jam ko jaasi ji, daal di tëj bunt bi nga xam ne kenn du mën a ñëwaat fekk leen. Muy yooxu naan: waa ji rey na ma, waa ji rey na ma, waa ji rey na ma. Mu dem ak moom ba nga xam ne kenn déggatu ko, mu jam ko, dagg bopp bi, daal di ko dugal ci gafagaam de. Kontaan na ba nga xam ne fàtte na moom ba muy ñëw sax ci taaxi kaw la yéeg, fàtte rek ñëw rek wàcc, ba mu wàccee rek daanu damm, tànk yi damm ngir kontaan. Muy watatu ak boppam bi, di watatu ak boppu kaw, di watatu ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: rey naa noonu bi Yàlla bi de, rey naa ko de, bopp baa ngi nii, waaye sama tànk bi damm na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ban tànk la? Mi ne ko: tànk bi. Yonent bi jël loxom bi rek raay ko, tànk bi delluwaat na meloon. Bàyyi ne na moo rey maqaama daa leen dellu, mooy docteur yi, docteur yi de. Kaab moomu nag, biñ ko reyee, ci lañ sànni ci ñoom tiit, Banu Nadir tiit, jaaxle, ndax rey nañ seen kilifa gi de. Loo teg yuxribuuna, danañu ràppal, bi buyutihim, ay néeg seen, bi aydihim, ci yoxo seen de, wa aydil muminina, ak yoxey jullit yi de. Faatabiru, xalam leen, yaa ulil albaabi, yaa ulil absaari, yéen borom gis-gisi xol yi de. Mu ne nag bi nga xamee ne nag Banu Nadir xam nañ ne daneen génn, yonent bi wax na leen da ngeen di génn Madina, seen alal yañ defoon, seen néeg yi niñ ko taaraloo woon defar ko, ñi ngay jël seen néeg yi di ko ràppal. Lépp lu nekkoon ci taar ci néeg yi kër yi rek ñu ngi koy ràppal pour bañ leen koo bàyyee, xañaanee leen ko. Julli ñi ñoom tamit lépp luñ mën a yàq rek ñu ngi koy yàq pour ñu xam ne ñoom dañoo war a génn. Yàlla nag ne loolu xalam leen ci de. Noon bi nga xam ne dafa amoon doole lool, am doole, am kattan, am pexe, yéen amoo leen doole, amoo leen dara, mënoo leen dara, ngeen dem ba tey ngeen leen di génnee nii di yàq seen alal yi, ñoom tamit ñi koy yàq. Képp ko am gis-gis war ngaa xalam ci loolu de. Bu ne walaw laa an kataba, bu taxatoo nag waral gam waral Allahu Yàlla, wala walaw laa an kataba, bu taxatoo nag dogal ga Yàlla dogal, walaw laa an kataba, bu taxatoo nag dogal gam dogal Allahu Yàlla alayhim ci ñoom aljalaa, a laxas ga, la azabahum, kon def na mbugal leen fi dunya ci àddina de. Bu taxatoo nag Yàlla dogal gim dogal ne dañ leen di génnee, dañuy génnee, kon ñoom ñëpp dañ leen da, Yàlla dana leen mbugal, mooy dañ leen rey ñoom ñëpp comme nuñ def Banu Qurayza, kon noonu lañ leen di def. Waaye Yàlla moo dogaloon ci dogalam rek ne ñoom ne Banu Nadir daneen génn Madina jëm Xaybar. Seydina Omar ñëw génne leen Xaybar, ñi jëm Sham. Sham nag safara moo leen fay fekk, yóbbu leen safara de. Ne bu taxatoon na dogalab Yàlla, kon ñoom ñëpp dañ leen am mbugal ci àddina de, mooy dañ leen rey, ñii ñi jàpp leen ay jar-jar comme niñ ko defee Bani Qurayza de. Wala hum ñeel na leen fil aaxirati ci àllaaxira azaabu naari, mbugalum safara de. Waaye nag mucc amagut ci ñoom de, ndax buñ demee àllaaxira Yàlla dinañ leen mbugal de. Bi annahum, ci sabab si naka ñoom, shaaqu, wuuteeg nañu Allah Yàlla wa rasuluhu ak yonentam. Wa man yushaqiqi, ku wuuteeg na mu Allah Yàlla, fa inna Allaha, naka Yàlla, shadidul iqaabi, aji tar la mu ci mbugal de. Ñoom wuutee nañu ak Yàlla ak yonent bi de. Te képp koo xam ne wuutee na Yàlla, ndigalal Yàlla ak ndigalal yonent bi, kooku daneen la rey de. Maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi iznillahi. Kooku lu ko wasal wàcc ne ba nga xamee ne Banu Qurayza ñi nga tëju seen tata ja, bañ ne duñ ubbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal saxaaba yi ne leen dem leen, ñoom ñoo gën a bëgg ay datti tàndarma ak ay tool ak yooyu, dem leen di dagg datti tàndarma yi rek, da leen dagg datti tàndarma yi, da leen koy dagg, ñi dagg di daane datti tàndarma yi, di ko daane, di lakk seeni tool yi, di def yëpp. Am ñenn ci julli ñi ñuy wax ne, di wax ne gis nga lii ñuy def, yenn julli ñi lii ñuy def di yàq ñi seen alal ji, loolu jaaduwul, loolu ñuy def noonu jaaduwul de. Yàlla nag di wax ne maa qata'tum, dagg luñ dagg, min liinatin, ci tàndarma, aw taraktumuha, ika ñi bàyyi ko, qaa'imatan, muy aji taxaw, ala usuliha, ci peeram, fa bi iznillahi, amina ci ndigalal Yàlla de. Yàlla ne tàndarma yi, lépp lu ngeen dagg ci ay datt tàndarma ak i tool yàq ko, ak yi ngeen bàyyi ngir yéen jullit ñi, lépp lu ngeen ci def rek ndigalal Yàlla moo ci nekk de. Def leen, dagan na, dara newu ci, def leen. Wali yuxziya, ngir na mu toroxal, jox na ndigal loolu moom Yàlla. Wali yuxziya, ngir na toroxal, alfasiqina, way génn ak topp te mooy yahuud yi de. Wa ma afaa Allahu ala rasulihi minhum, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne mangi Bani Nadir ya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ko de. Bi mu ko jëlee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def na ko, yow yaa ko jagoo de, yow ñeel na sa bopp, yow yaa ko jagoo de. Buur ne wa ma afaa, la delloo na ko Allahu Yàlla ala rasulihi, ci yonentam, minhum, mu bàyyeekoo ci Banu Nadir. Fama awjaftum, te lokki wu leen, alay ci moom, min xaylin, seeni naaru góor, wala rikaabin, du caageen ay gëlëm, walakin Allah, lu fi nekk Yàlla, yusallitu, def na xiir, rusulahu, yonentam, ala man yashaaw, ci ku ko soob de.
Wallahu Yàlla qadirun aji àttan na ma ala kulli shay'in ci lépp lépp de. Mu ne alal ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëlee ci Bani Nadir, moo ko fa jëlee, nga xam ne du ne yéen yéen a takk seen fas wala seen gëlëm dem xeex ba jot màng yi. Mi ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jox de, lu ko neex rek na ko ci def de. Alal jooju nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon, mooy alalu Bani Nadir goo nga xam ne moom la jëloon, muy alal ju bari. Bi mu ko jëlee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la jëloon di ci faj yenn soxlaami de. Ci la doon may Banu Hashim, képp koo xam ne waxambaane woo xamee ne bëgg naa takk jabar te amul lum joxee can, yonent bi génnee ci alal jooj jox ko. Ku ci xewle wa ci ku ci am dara, yonent bi génnee ci alal jooj jox ko de. Alal jooju ba mu ko amee, nattal na ci soxnaam yëpp dundab at, jox na leen ko de. Ba mu des Aïcha, moom rek la joxut dundab at, ngir xam nim dëgërloo ci Yàlla. Moom rek la joxut dundab at, waaye mbooleem soxnaam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jotee alal jooj daf leen daan jox dundab at de. Alal jooj nag noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon soppandikoo, doon ci dimbale Banu Hashim ak Banu Mudar, daa ci doon def loolu muy def, loolu la ci daan def. Ba mu génnee àddina nag, alal ji daal di ñëw ci loxo Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy xalifaam, mu koy soppandil comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Bés Sayyidatuna Fatimatu Zahra ñëw na ci moom ne ko: yow boo deewoon kan moo lay donn? Mi ne ko samay doom. Mi ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina, alalam ji ngeen tee ko, joxoo leen ko njabootam gi? Mi ne ko néeg bi ma gën ñi tedd tey ci kaw suuf mooy seen néeg bi, ñi ma gën a bëgg tey ci kaw suuf mooy yéen de. Waaye sa baay moo wax ne ñoom yonent yi lépp luñ bàyyi rek sarax la de, kenn du leen donn de. Loolu rek la moo tax, waaye yéen bëgguma seen toroxtaane mukk de. Ci loolu nag ci la jàppanteem ak Fatimatu Zahra doxee de ba nim génn àddina, ñoom ñaar tuddante wuñ de. Waaye Yàlla nee na duñ dugg aljana mukk lu dul génne na mbañal gi nekkoon seen xol ñoom ñëpp. Noonu nag Aboubacar di ko soppandee noonu comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, daan ko defee. Bi mu génnee àddina moom Seydina Aboubacar Siddiq, Seydina Omar daal di jël alal jooju di ko soppandi comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee de. Kuñ ci war a dimbale rek ñi dimbale ci. Bi mu amee 2 at nag, Abbas ibn Abdul Muttalib ak Seydina Ali ñëw ci Seydina Omar ne ko dañoo bëgg alal ji nga jox ñu ko, nga jox ñu ko, ñi teew ko, ndax alal ji ñun ñoo ci gën a yeey. Ali mi soxnaam daf cee am, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama doomi mbokk la de, kon am naa ci xaq. Seydina Omar ne leen, fekk Seydina Ousmane ma ngi fa ak Zubayr ak ñenn ci muhajirin ña ngi fa. Seydina Omar ne leen alal ji yonent bi ba mu ko jëlee ci Banu Nadir, Yàlla def na ko, jox nañ la ko, waaye duur ne daf koo jagoo moom kenn, daf ko daan jël di ci dundale, di ci def nam ci daan def, di ci soppandiku. Gannaaw ba mu génnee àddina, Aboubacar jël ko, mu ko daan def comme ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Ba mu génnee àddina, man ma tee ko 2 at di ko def comme ni ko Aboubacar daan defee. Tey yow Aliou ñëw nga di laaj sa wàllu soxna, Abbas ñëw na di wax ne mooy doomi mbokkam la, ngeen koy laaj. Alal ji nag mi ngi nii, mën naa leen ko jox, waaye nag bu ma leen ko joxee da ngeen koy def comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, na ko Aboubacar daan defee, na ma ko doon defee de, noonu ngeen koy defee. Bu ngeen nangoo loolu ma jox leen alal ji, bu ngeen ko nanguwul nag duma leen ko jox de. Ñi ne ko waaw, nangu nañ ko, ñi jox ko ko, mu jox leen alal ji. Ñi toog ay fan rek xuloo ci alal ji, ñëw ne nañ leen àtte. Seydina Omar wax leen lam leen waxoon de, mu ne leen daal man la ma leen a wax, wax naa ko ba pare, da ngeen koy def comme nu yonent bi daan defee, Aboubacar daan ko defee, ma ko doon defee. Bu ngeen ko mënul rek jox leen ma alal ji, ma continué ko de. Ñi delloo ko ko de. Moo tax Yàlla ne alal jooju nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñeel de. Wa ma afaa la delloo nag Allahu Yàlla ala rasuli ci yonent min ahlil qura, mu bàyyeekoo ci ñuñ dëkkee ni ki Safra ak waadil qura ak yen boo. Falillaahi ñeel na Yàlla wali falillaahi ñeel na Yàlla, falillaahi ñeel na Yàlla wali rasuli ak yonentam de, wali dil qurba Ak waromi jege ñaare, wal yataama ak jirim, wal masakin ak miskin, wabni sabili ak musaafir mu nekk ci tukki de. Kay laa yakunu ngir bu mu nekk dulatan di ay hayloo baynal agniyaa ci diggante way koom yi minkum ci yéen de. Alal ji nga xam ne nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee ci dëkk ya, niki Safraaw ak waadil qura ak yen boo, alal jooju nag ñeel na Yàlla. Xam nga Yàlla doyewut alal dara, waaye ndigalam rek lañ ciy topp, ndigalam lañ ciy topp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñeel na Yàlla ak yonent bi ak jirim yi ak masakin yi, miskin yi, ñoom ñëpp ñoom lañ alal jël alal jooju. Waaye duur alal joo xam ne dañ koy jox muy wërante ci borom xaalis yi, duñ ko def noonu de. Wa ma aataakumu, lépp lu jox na mu leen ko ar rasulu yonent bi, fa xuzuhu, jàpp leen ko. Lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na leen ko, na ngeen ko jàpp de. Wa ma nahaakum, lépp lu mu tere leen anu ci moom, fantahu, na ngeen ko wocci de. Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox, dikkal jox leen ko, na ngeen ko jël. Lépp lu mu leen tere rek ngeen ko bàyyi ko, na ngeen ko bàyyi de. Mooy bépp atte bu mu indi rek na ngeen ko nangu, waaye bépp atte bu lépp lu mu leen tere rek bàyyi leen ko de. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, shadidul iqaabi, aji tar la mu ci mbugal de. Lil fuqaraa yi, xéemal way ñàkk ña, almuhaajirina, ña di way gàddaay, alladina, ñi nga xam ne uxruju, génn nañ, min diyaarihim, génnee nañ leen, min diyaarihim, ñu tukkee ko seeni kër, wa amwaalihim, ak i alal seen, yabtaxuuna, dañuy sàkku, fadlan, ngëneel, min Allahi, ci Yàlla, wa ridwaanan, ak ngërmaane de. Wa yansuruna, tañ dimbal, Allaha, Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentem. Ulaayika, ñooñu le gaa yi, humu, ñoom, as-saadiquuna, ñoo di way dëggu ci gëm de. Yéemal ñi nga xam ne fuqaraawu julli ñi nga xam ne dañoo ñàkk, amuñ dara, ñi bàyyi ko génn seen kër ya ca Makka, bàyyi seen alal yi, bàyyi seen doom yi, bàyyi seen lépp luñ fa amoon, gàddaay ngir sàkku ngërmande Yàlla de. Yéemal ñooñu muhaajiriina yooyu. Xam nga loolu ñu def, loolu yombut de. Yàlla ngi leen yéem seen jëf jooju ñu def, te ñi ngi ko def ngir lan? Ngir dimbale Yàlla. Bàyyi ne na Yàlla kenn mënu koo dimbale, Yàlla soxlawul dimbalal kenn, waaye taxawal diineem, loolu ci dimbale Yàlla la bokk de. Dimbale Yàlla ak yonentem. Ñu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo dëggu ci gëm de. Mooy muhaajiriin yi, ñi ngi noonu de. Walladina, ñi nga xam ne tabawwa'u, a wàccee nañ, addaara, kër ga, wal imaan, ak gëm Yàlla, min qablihim, ci njëkk seen, yuhibbuna, danañ bëgg, man haajara, ka ña gàddaay, ilayhim, jëm ci ñoom de. Mu ne nag ak waa ansaara ngoog, mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu ca Madinatul Munawwara, nga xam ne jóge woon nañ foofu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yonent bi waxal leen lislaam, ñi ñëw nekk lool ci lislaam, nekk fa ba yonent bi di gàddaay ak saxaaba yi fekk leen foofu de. Nga xam ne ba muhaajirina gàddaay ñoo fekk leen foofu, dañ leen a bëgg de, dañ leen a bëgg, fonk leen de. Wala yajiduna, doo fekk, fii suduurihim, ci xol seen, xaajatan, ak kañaan, mimma uutu, ca la joxeef na leen ko de. Lépp loo xam ne jox na leen ko, ñoom duñ ci xañaan de. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël na màng yooyu, jëlee ko ca Banu Nadir, dafa wax muhaajirina ne leen yéen, dafa wax waa ansaar ne leen: bu leen soobee de, ma sédd leen alal ji, yéen ak muhaajirina ngeen bokk màng gi. Bu leen soobee tamit ngeen des la nga xam ne amoon ngeen ko ak seen kër yi rek, ma jox màng gi, ma jox ko muhaajirina de. Ñu ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun waxuñ la loolu sax, waaye ñun dañuy génn suñ kër yi bàyyee leen ko, dañuy tabaxaat yeneen kër yu bees jox leen ko. Ku ci am ci ñun ñaari jabar dana fase kenn ki, bu defee yeddaam ba noppi ñi jox ko kenn ci muhaajirin de, te dañ leen bàyyee màng gi de. Ñooñu ñooy ansaar. Moo tax yonent bi ne: wala wala al hijratu la kuntu min al ansaari, bu taxtu nag gàddaay gi ma gàddaay, kon kenn laa ci ansaar de, dinaa bokk ci lansaar de. Bàyyi mi ne loolu mooy tegtal wane ne muhaajirina ñoo gën ansaar de, ndax fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam féetee, foofu moo gën de. Ñooñu nag moo tax buur ne: wala yajiduna, doo fekk, fii suduurihim, ci xol seen, xaajatan, ak kañaan, mimma uutu, ca la joxeef na leen ko de. Mooy alali Bani Nadir ji. Wa yu'thiruna, deneen xëfal, ala anfusihim, ci bopp seen, walaw kaana, donte nekk na, bihim, ci ñoom, xasaasatun, ak aajo de. Ñoom nag dañuy ëffal Seen mbokk ci seen bopp. Ñoom loolu la ñuy def de, lépp lu ñu war a am dañ koy jël bàyyee ko seen mbokk de. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Bëri na ay sababu nuzul yu bëree bëree bëri bëri. Mooy lii ñu def rek, xam nga lii ñu def, bàyyi leen lépp ba pare, soxla wuñ alal ji dara, ba pare yëkkatiwaat seen alal jox leen ko. Benn saxaaba bu bokk ci ansaar yonent bi dafa amoon gan guddi. Yonent bi oo benn, amul lu mu ko jox mu reer. Yonent bi oo benn waaye ci ansaar ne ko: "Jëlal gan gi nga dem ganaleel mu ko." Bi mu demee fekk saxaaba boobu tamit amul dara, mi ngi togg lu tuuti la togg, loo xam ne moom ak njabootam sax mënuñ cee suur. Bi ko yonent bi waxee loolu, mu ñëw wax soxna si ne ko: "Yonent bi jox na ma gan, ne ma ma ganale ko. Lii ñuy togg mënta suur sax suñ njaboot. Léegi xam nga nooy def? Da ngay fexe xale yi noo leen gaaw a nalawee ñi nelaw, ngay taal rek ñi fexe ñi nelaw, ñoom ñi nelaw. Buñ nelawee, boo yekkee lekk gi nga teg ko, ñi fay làmp bi rek, moom muy lekk. Bu lekkee ba suur rek, après ñi dem tëdd." Soxnaam si daal di fexe ba xale yi tëdd ba nelaw, mu yekk reer bi ñëw teg ko, gan gi toog, ñi fay làmp bi de. Ñu mel ni ñuy dugal seen loxo di lekk, fekk dugaluñ seen loxo, gan gi la ñuy bàyyi ba gan gi lekk ba suur. Waa ji ba mu xëyee rek dem ci yonent bi ne ko: "Yàlla ngi lay tagg, wàccee ne ci yow laaya de." Nee na: wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa de. Ca xare Tamboogit, ay saxaaba mar nañ lu mat juróom-ñaari saxaaba. Kenn ñu indil ko ndox, mu xam ne bu naanee, mu dem bay naan, gis ne ku nekk sama gannaaw moo ma gën a mar, mu yëkkati jox kooku. Ba mu demee ba ci waa keneen ki, mu jël, mi ne ki nekk sama gannaaw, ba ci juróom-ñaareel bi. Balaa ñoo àgg ci juróom-ñaareel bi dee na, balaa ñoo àggaat ci ku njëkk ñoom ñëpp dee nañ de. Buur ne: wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Shaqiq albarqi dajeeg naag Maaruf alqarqi, na ko: "Waaw, yéen seen dëkk, nu ngeen dëddoo àddina?" Mu ne: "Nu ñuy dëddoo àddina mooy ñun buñ amee sant Yàlla, buñ ñàkkee muñ de." Mu ne ko: "Suñ xaji dëkk bi de ci loolu lañ ne, suñ xaji dëkk yi loolu lañ ne, buñ amee sant Yàlla, buñ ñàkkee muñ. Yéen ak suñ xaji dëkk bi, yéen a tolloo maqaama de." Mi ne: "Kon mbir mi kon lan la?" Wala dëgg de. Mi ne: "Kon mbir mi lan la?" Mi ne ko: "Ñun buñ ñàkkee sant Yàlla, buñ amee jox ko suñ mbokku ñàkk de, toog muñ." Ñooy loolu mooy maqaama bu kawe de. Bu ne man yuqa, ku fegal na mu shuhha nafsihi, xër ak bakkanam. Képp koo xam ne fexe na ba nga xam ne xër ak bakkanam fekk na ko ci bëgg àddina ak ci bëgg leneen, fa ulaa'ika, ñooñu le gaa yi, humu ñoom almuflixuuna, ñoo di way texe de. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo texe de. Walladina, ña nga xam ne muhaajirin ak lansaar ngoog, kenn du leen dab de, kenn du leen dab ci seen maqaama yu kawe de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen dundali woon lu em ni jabalu Uhud ci urus, du ngeen jot seen benn jéego de, ngir kawe giñ kawe maqaama de. Walladina, waaye ñi nga xam ne jaa'u, dikk nañ, min ba'dihim, ci gannaaw seen, muy gannaaw muhaajirin ak lansaar ba pencam Yàlla, yaquluuna, di wax ne: rabbana, yow borom suñu, ixfir, Yàlla nga baal, lanaa, ñeel ñu, wali ixwaanina, ak suñuy mbokk, alladina, ñi nga xam ne sabaquuna, jiitu nañu, bil imaani, ci gëm Yàlla, wala tajal, Yàlla bul def, fi qulubina, ci xol suñuy, xillan, ak kañaan ak mbañeel de, lilladina, ñeel ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, rabbana, yow Yàlla, innaka, naka yow, raufun, yow yaay aji ñëwete, rahimun, yow yaay aji yërëm de. Mi ne nag ñi ñëw seen gannaaw nag ba pencam Yàlla, ñoom ña ngay wax loolu, ñoom itam bokk nañ ci ñi nga xam ne Yàlla xéem na leen de. Alam tara ila alladina naafaqu, kooku lu ko wasal wàcc na ci naafiqi yahudi yi. Dañoo waxoon, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dafa waxoon waa Banu Nadir ne leen: "Bu leen yonent bi naree génnee rek, ñun daneen génn ànd ak yéen de, dañuy génn ànd ak yéen, waaye duñ nangu mukk yonent bi génnee leen, ñun ñi toog bàyyi leen ngeen génn, ndax yéen suñu xarit ngeen, suñuy soppe ngeen, te dañoo yàgg ak yéen de, kon duñ nangu mukk yéen ngeen génn de." Buur ne: alam tara, kanaa gisul, kanaa xamul, ila alladina, kanaa gisul, ila alladina, jëm ci ñi nga xam ne naafaqu, naafeq nañ ñi, yaquluuna, danañ wax, li ixwaanim, ñeel mbokk seen, alladina, ñi nga xam ne kafaru, wét nañ, min ahli kitaabi, ci ñu ñëpp téere, la in uxrijtum, wallahi ndem génnee na leen, la naxruj, La naxrujanna, danañu génn, maakum, ànd ak yéen de. Wala nutiu, duñ topp, fiikum, ci yéen, ku leen di gàccal, ahadan, kenn, abadan, dappet de. Ñoom ñoo wax loolu, wax ko waa Banu Nadir ne leen buñ leen génnee, ñun danañ génne ànd ak yéen de, ànd ak Muhammad. Loolu taxul ñi nangu ñi leen di gàccal, ndax yéen suñ xarit ngeen. Wa in qutiltum, ndem xare na ak yéen, la nansurannakum, dañ leen dimbale de. Bu xaree yéen it dañ leen dimbale. Bu wallaahu, Yàlla, yashhadu, dana mu seede, innahum, naka ñoom, la kaazibuna, way nar lañ, way fen lañ de. Yàlla mi ne dañuy fen de, waxuñ dëgg. La in uxriju, ndem génnee nañ leen, laa yaxrujuna, duñ génn, maahum, ànd ak yéen de. Buñ leen génnee, duñ génn mukk ànd ak yéen de. Wala in qutilu, ndem xare nañoo ak yéen, laa yansurunahum, duñ leen dimbale de. Wala in nasaruhum, ndem dimbale nañ leen, la yuwalluuna, daneen méngale, al adbaara, daw gi de. Ñoom ñëpp daneen daw. Summa laa yunsaruna, topp duñ leen tere bugal de. Bàyyi nee na laay ji ci mujizaati Alquran la bokk, ndax ba koy Alquran di wax booba lii sax amagutoon. Ñoom dañoo wax ne daneen génnee. Doomu aadama lim xam moom li am rek moom la xam, waaye Yàlla lu amul nam war a mel moom xam na ko sax de. Ñoom wax nañ ne buñ leen génnee daneen génn ànd ak yéen, bu ñuy xeex ak yéen dañuy xeex ànd ak yéen, dañ leen xeex, dañ leen dimbale. Yàlla nag ne dañuy fen. Buñ leen génnee duñ génn ànd ak yéen, bu ngeen xeex ak ñoom, buñ leen dimbalee duñ leen dimbale. Mu ne buñ leen dimbalee tëb daneen daw de. Te loolu amagul, te Alquran wax na ko bu yàgg, wax na ko lu yàgg, loolu soog a am, waaye ba mu ñëwee dimbale wuñ leen de. Buur ne la antum, yéen jullit ñi, ashaddu, yéen a gën a tat, rahbatan, ci ragal, fii suduurihim, ci xol seen de, minallahi, fa Yàlla. Kanaa xamu leen yéen jullit ñi, naafiq yi sax yéen lañ gën a ragal, yéen lañ gën a ragal. Yaqaafuuna al muminina ashaddu min xawfihim lillahi tabaraka wa taala. Maanaam ragal gi ñu ragal jullit ñi moo gën a tat ragal gi ñu ragal Yàlla, ndax jullit ñi ñoom ñi ngi téye seen jaas yi rek taxaw, waaye mbugalam Yàlla ñëwagul, moo tax yéen jullit ñi sax lañ gën a ragal de. Zalika, loolu, bi annahum, naka ñoom, xawmun, nit lañ, laa yafqahuuna, xeluwuñ de, laa ñoom xeluwuñ de. Laa yuqaatiluunakum, duñ xareeg yéen ñoom yahudi, jamian, mbir mu ñu luñ boole de, illa fi quran, ndere ci dëkk ya, muhassanatin, yadi yuñ tataal, aw min waraa'i judurin, wala aw min waraa'i judurin, wala ci gannaaw loolu ya de. Gis nga yahud yi nag, duñ jàkkaarloog yéen mukk, yéen jullit ñi, di xeex ak yéen, duñ ko def mukk, ñemewuñ ko. Ñoom daal balaa ñoo xare yéen dañoo nekk seen tat yi di leen seen rek di sànnanteeg yéen, waaye jàkkaarloog yéen duñ ko def mukk de. Wala ñi taxaw ca gannaaw kër ya di sànni, di sànni, xam nga loolu xeexi tapet la. Ñoom loolu rek, waaye jàkkaarloo yéen face ak face, ñoom duñ ko def mukk de. Buur ne ba'suhum, xare seen, baynahum, seen diggante, shadidun, moo gën a tat de. Xeex bi ñuy xeex seen diggante sax moo gën a tat. Ñoomi neen, xeex bi ñuy xeex seen diggante, ña ngay ànd, boo tegee yaa ngi teg dañoo ànd, fekk ànduñ. A taxsibuhum, da nga njort leen, jamii'an, luñ boole, wa qulubuhum, mooy xol seen, shatta, aji fasantikoo la de. Boo leen gisee ñoom yahudi yi ak naafeq yi ñi ngi ànd, boo leen gisee ñi ànd nekk mbooloo, da ngay yaakaar ne ñi dañoo ànd, fekk ànduñ de, ña ngay rayante seen biir, ku nekk mu nga yéene sa borom lu bon de. Ba pare tamit seen xol yi ànd. Noonu la naafeq mel ak yahudi de. Zalika, loolu, bi annahum, ci sabab si ne ko ñoom, xawmun, nit lañ, laa yaqiluna, xelwuñ de. Kamathali alladina, ñi ngi mel ni gaa yi nga xam ne min qablihim, aji nekk lañ ci njëkk seen, xariban gi aji jege de. Noonu ñooñu ñu mel, ñu ngi mel ni ko, ñooñu nuñ mel, ñu ngi mel ni comme waa yéeféer yi leen bañoo rek, ngeen rey leen léegi ci, ngeen rey leen ca Badar, noonu lañ mel de. Zaaqu, mos nañ, wa baala amrihim, mujj ak mbir seen ca àllaaxira ak ci àddina mooy safara de. Wala hum, ñeel leen, azabun, mbugal, alimun, ngay aji metti ca àllaaxira de. Kamasali cheytaani, ni mel comme misaalam seytaane, is qaala, ba waxee, lil insaani, ñeel nit, ne ko ukfur, weddil, ukfur, jullil ma. Falama kafara, ba mu weddee, falama kafara, ba mu jullee, qaala, mu wax, inni, naka man, bariun, aji dañ laa, min ki ci yow de. Inni naka man, axaafu, dana ma ragal, Allah, Yàlla, rabbal alamina, kay borom mbindee fi de. Fa kaana, te nekk, Aqibatuhuma, ak mujj seen ñoom ñaar, annuhuma, naka ñoom ñaar ñooñu, fi naari, aji nekk lañ ci safara, xaalidayni, ñi di woy beel ñoom ñaar, fiha, ci safara de. Wa zalika, loolu, jazaau zalimina, mooy fayak way ñaaw, way tooññe de. Mi ngi nettali xisaab Barsisa, nga xam ne xisaam yàgg nañ ko junj ci Alquran ci darsi waxtu ne ñu naan Balaam Ibnu Baora ak Barsisa. Xissa Barsisa ngi noonu. Barsisa daa indi na seytaane juñ jagleel ak Fodé Jox ak nit koo xam ne buñ jagleel la. Barsisa dafa nekkoon koo xam ne borom xam-xam la woon, nekkoon koo xam ne ku nangu ñaan la, lum ñaan Yàlla nangul ko. Bu fekk mi ngi dëkk ak benn buur, buur boo xam ne Yàlla daf ko may benn doom, doom bu jigéen bu rafet la ko Yàlla may. Seytaane gi dem ci doomam ju jigéen ji, fexe ba sànni ko dara, ba jinne jàpp ko, di ko daane rek, di ko daane. Faj nañ ko faj ba sonn, mënta faj. Moom seytaane ji def loolu, dem ci buur ba ne ko am na benn labbe bu nekk foofu, ku nangu ñaan la, lépp lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Boo jëlee sa doom ji yóbbul ko ko, bu ko ñaanee dana nangu de, dana wér. Buur bi daal di jël doom ji rek yóbbul ko Barsisa. Booba ma nga nekk ci jàngoom ba rek di jaamu Yàlla. Bu ko affaire yi dikkalaan nag, dafay xawee ko, da ngay gis yaramam bi yëpp day feeñ, te ndaw si dafa rafet. Bu affaire yi dikkalaan rek mu xawee ko, yaramam bi yëpp di feeñ. Seytaane daal di ñëw ci xoli waay ji, ci xoli Barsi, ne ko: "Ah, sëy ko, sëy ko, sëy ko, Allah moom, Allah moom." Mu koy jëm, muy bañ, muy bañ, ba benn bés rek mu jay ko ba mu dugg rek, mu sëy ko rek, ndaw si ëmb. Ba mu ëmbee ba ndaw si jël biir rek, rek seytaane ji ñëw. Seytaane ji mi ngi tudd Labyat. Mu ñëw ne ko: "Yow kilifa gi am ni yow, ak ni nga amee daraja ci réew mi, ak ni nga nangoo ñaan, ñi ne la yaa ëmbal, loolu ñaaw na de. Xam nga ne loolu ñaaw na de, rey ko, rey ko rek." Mu rey ko, mu dee rek, mu suul ko. Ñu toog ay fan, Labyat seytaane si dem ci buur ba ne ko: "Waa, doo yónnee ci labbe bi laaj ko sa doom ji jigéen ji mu doon faj ci lan la ne?" Mu yónnee, ba mu demee mu laaj ko, ñu ne ko moom de feebar ba ko yore woon mujj na ko rey. Buur bi dëggal ko, gëm na ko, ne ah, kon loolu la. Mu delluwaat ci buur ne ko: "Déedéet, waxul dëgg de, day fen de. Moom moo ko ëmbal, mu bañ nit ñi yëg ko, mu rey ko, mu ngi ko suul ca gannaaw jàngoom ba." Ah, buur bi daal di yebal soldaar yi ak sage-femme yi, ne leen: "Dem leen ngeen seet." Ñi dem ba ci jàngu ba, ñi gas, génnee xale bu jigéen bi, fekk ma nga ëmb. Bañ rey ko, sage-femme yi xool, gis ne kii dafa ëmboon te dañ koo rey rek. Buur bi mer, yónnee waat soldaar yi ne leen: "Dem leen ngeen toj jàngoom bi, ngeen jàpp ko, ngeen salabal ma ko de." Ñi toj jàngoom bi yépp, salab ko, jël ko, yeew ko, def ko nii, salab ko. Ah, bañ ko salabee, moom buur bi balaa mu doon rey dafay salab nit ki foofu, bàyyi ko fa, du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan, ba mu sonn, ba mbugal mi gën a métti, mu rey ko. Noonu rek Labyat daal di ñëw ne ko: "Ah, sama waay ji, yaa ngi ci lii?" Ñu ne ko: "Lii nga ne, man rek maa la ci mën a génnee, man rek maa la mën a ràmm ci lii nga nekk de." Ñu ne ko: "Waaw, ràmm ma." Ñu ne ko: "Balaa ma laa ràmm, da nga may sujjootal njëkk, sujjootal ma." Mu sujjootal ko de. Boo ko ba ma sujjootee daal, ma ràmm la ci buur bi. Mu sujjootal ko. Ba mu ko mu sujjootal ko de, moom noonu la ko def. Kon nga gis ne lépp lu ko Yàlla doon tere rek def na ko. Yàlla tere na ko ne ko bul njaalo, njaalo na. Yàlla tere na ko bul rey nit, rey na nit. Yàlla tere na ko bul fen, fen na. Yàlla tere na bu kenn sujjootal ku dul man, sujjootal na ku dul Yàlla de. Kon mooy Yàlla yépp def na ko de. Moom Barsisa moomu te ku kawe la woon, waaye gis nga fu seytaane jëm ak moom de. Moo tax buur ne ni mel ka masali seytaane, comme melaw seytaane, is qaala, ba mu waxee, lil insaani, ñeel nit, ukfur, jullil ma, ukfur, weddil. Falama kafara, ba mu weddee, falama kafara, ba mu jullee, wala ba mu ko sujjootalee, qaala, mu wax, inni, naka man, bari'un, aji dañ la mu, minka, ci yow de. Inni, naka man, axaafu, dana ma ragal, Allah, Yàlla, rabbal aalamiina, kay borom mbindéef fi de. Fa kaana, tam nekk, aqibatuhuma, mu jëg seen ñoom ñaar, mooy ki bew ak ki ko bewloo yépp, muy Barsisa ak Labyat yépp, annahuma, naka ñoom ñaar, xaalidayni, way béel lañ, fi naari, ci safara de. Annahuma, naka ñoom ñaar, fi naari, aji nekk lañ ci safara, xaalidayni, ñuy way béel, fiyaa, ci safara de. Wa zalika, loolu, jazaau zalimina, mooy fay ak way ñaawal de. Baay wax na ne nit ñi ñeenti xaaj lañ. Jëmm ju texe, Sol mbalaanam texe ak jëmm ju texeadi, sol mbalaanam texeadi ak jëmm joo xam ne dafa texe ci njëlbeenam, waaye fekk mu jëm mbalaanam texeadi lay sol de, ak jëmm joo xam ne ci njëlbeenam dafa sol mbalaanam texeadi, waaye mu jëm mbalaanam texe la sol de. Ki nga xam jëmm joo xam ne dafa sol mbalaanam texe mooy yonent yi ak képp ku mel ni ñoom nga xam ne judd nañ ci lislaam, ci gëm Yàlla, dee ci gëm Yàlla. Ñooñu ñoo xam ne judd nañ, sol mbalaanam texe, dee ci mbalaanam texe de, ñooñu aljana lañ jëm. Ak koo xam ne dafa sol mbalaanam texeadi, ni ki Iblis, moom mbalaanam texeadi la sol de, ñëpp xam nañ ne moom safara la jëm ak ku mel ni moom de. Ak dégg sax, ak yéeféer boo xam ne kon dafa weddi Yàlla, yéeféer boo xam ne dafa weddi Yàlla, judduwul ànd ak gëm Yàlla, kooku moo juddu, mu dund ci dee ci, kooku mbalaanam texeadi la sol ba dee ci de. Ak koo xam ne ci njëlbeenam mbalaanam texe la sol, ku mel ni Iblis ak Barsisa ak Balham Ibnu Baawara, ñoom ñëpp seen njëlbeen solo nañ mbalaanam texe, waaye seen mujj ñoom ñëpp mbalaanam texeadi lañ sol de. Ñeenteel ba mooy koo xam ne judd na sol mbalaanam texeadi, waaye mujjam mbalaanam texe la sol de, mooy yéeféer bi nga xam ne judd na nekk ci weddi Yàlla, waaye mujjam gëm na Yàlla ba bokk ci ñu gëm Yàlla de. Kon ñeent ñooñu ñoo am de. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Wal tanzur, te ngeen seet, nafsun, bakkan, maa qaddamat, lam jiital, li xadin, ñeel ëllëg de. Ragal leen Yàlla te ngeen seet, bakkan bi na seet lépp loo xam ne war na koo jiital ëllëg ci àllaaxira de. Fu fekkee lu baax la, dana ko fekk ci Yàlla, su fekkee lu bon la, dana ko fekk it ca Yàlla de, Yàlla dana ko ko fay de. Kon ragal leen Yàlla moom de. Laay ji wax nañ ne lenn ci Mudar ñoo ñëwoon, bokk ci Bani Mudar, benn wëfda. Ba ñëwee ñi ngi rafle, ñii ñi ngi wañso, ñii ñi ngi def lu nekk, mi ngi leen dal de. Ñi ñëw nag, yonent bi bëgg lu mu leen jox, daal di wax saxaaba yi. Yonent bi ba mu leen gisee rek, ci saa si kanamam gi dafa soppeeku, daal di xonq, ngir gaa yi ni nekkee neexut ko daal ci xolam. Mu wax ne: kan mooy saraxe? Indi leen sarax, indi leen sarax. Gaa yi di indi, di indi, dajale dund bu bëri, dajale alal ju bëri, ay yére yu bëri, dund bu bëri, yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kanamam daal di tàll de, mu yëkkati daal di leen koy jox de. Yonent bi wax ne: na ngeen ragal safara, donte benn doomi tàndarma la, donte benn baat bu tee la, na ngeen ko def de. Ya wattaqullaha, ragal leen Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, xabirun, aji xam na, bi ma taamaluun, ci lépp lu ngeen jëf de. Wala takunu, bu leen nekk, kalladina, comme ñi nga xam ne, nasullaha, fàtte nañ Yàlla, ci bàyyi topp, fa ansaahum, tam fàtteloo leen, anfusahum, ay bakkan seen de. Dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtteloo leen seen bakkan, ba lépp lu ñu waroon def ci lu baax rek defuñ ko de. Ulaa'ika, ñooñu le gaa yi, hum ñoom, alfaasiquuna, ñoo di way génn ak topp de. Laa yastawi, xemootit, asxaabu naari, waromi safara, wa asxaabul jannati, ak waromi aljana de. Asxaabul jannati, waromi aljana, hum ñoom, alfaa'izuna, ñoo di way texe de. Law anzalna haadha alquran ala jabalin, laay ju mag jàngoog de. Buur ne, laay jàngoog. Keroog ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril di ko wàccee, Jibril dafa jël loxoom bi teg ko ci boppam de. Yonent bi daal di jël loxoom daal di ko teg ci boppam de. Buur ne: law anzalna, ñun de wàccee nañu, haadha alquran, ji la alquran, ala jabalin, law anzalna, donte wàccee nañ, haadha alquran, ji la alquran, ala jabalin, ci doj, la ra'aytuhu, da nga gis leen, xaashi'an, ñi aji toroxlu, mutasaddi'an, ñi way xotteeku de, min xashyatillahi, ngir ragal Yàlla. Wa tilka loolu wa tilkal amsaalu, yooyu le lépp, nadribuha, dana mu def ko, linnaasi, ñeel nit ñi, la'allahum, ndax yéen, yatafakkaruna, ngeen xalam de. Yàlla nag wax na ne alquran ji nga xam ne ñu ngi ko wàccee ci yéen, ngeen koy déglu, bañ a jooy, bañ a tiit. Buñ ko wàccee woon ci doj yi, doj yi luñ ponkal ponk, buñ leen ko wàccee woon, ñoom ñi dégg alquran comme yéen ni ngeen koy déggee, yéen nit yi, kon ñoom daneen xar toj seede. Ngir lan? Ngir ragal gi ñuy ragal Yàlla de. Huwa moom buur, Allahu mooy Yàlla, alladi mooy buur ba nga xam ne laa ilaha, déet buur, illa huwa, ndere moom, alimul xaybi mooy aji xam ak faddu, wa shahadati lu teew de. Huwa moom arrahmaanu mooy aji yërëm, arrahimu mooy aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira. Huwa moom Allahu mooy Yàlla, alladi mooy buur ba nga xam ne laa ilaha, déet buur, illa huwa, ndere moom, almaliku kay buur, alquddus kay aji sell, assalaamu kay aji mucc, mooy ki nga xam ne moo mucc ci mbooleem wàññeeku de. Turam mucc na, jëmmam mucc na, meloom mucc na, jëfam mucc na de. Almuminu te mooy aji dëggal ay yonentam, jox leen ay kaawteef, jox leen ay mujizaat de. Almuhayminu te mooy aji fuglu lépp la. Al azizu mooy aji not ci nguuram. Aljabbaaru mooy aji mbaru. Almutakabbiru te mooy aji rëy de. Subhaanallahi, tudd na ma sell ak Yàlla, amma yushrikuuna, la da ngeen bokkaale ko de. Huwa moom laahu mooy Yàlla, alxaaliqu mooy aji bind, albaari'u mooy aji sos, ngeen bàyyeekoo ci lu ñàkk de. Almusawiru Mooy aji xamal lahu ñel ko al asmaa turi al husna yi aji rafet de, mooy 99 tur yi ak juróom-ñeent nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku ko takk rek da nga dem aljana de. Yusabbihu, dem na sellal, lahu ñeel ko, maa fi samawaati, la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wala de suufi juróom-ñaar de. Woo moom al azizu mooy aji not ci nguuram, al hakim mooy aji xereñ ci jëfteefam de. Laay jaa ngi noonu, laay ju mag jàngoog mooy law anzalna hadha al quran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne jàng na ko, gannaaw boo waxee auzu billahi samil alim min asheytaani rajim, boo ko nga wax loolu, jàng laay ji, Yàlla dana wakiil 70,000 malaaka ñiy julli ci yow la ko da ñiy julli ci yow de ba ngoon jot, ñiy julli ci yow de. Bu fekkee jàng ko ci bés boobu nga dee ci, da nga dee nekk koo xam ne ku shahid de. Képp ku ko jàng, Yàlla dana la égal ci daraja jooju, daraja ju kawe jooju. Képp ku ko jàng yi, képp ku feebar, dafay faj bépp feebar boo xam ne mi ngi ci jëmmu, ba mu des dee de. Dee rek la dul faj, waaye boo feebaree sa bopp di métti wala leneen dal la, boo jàngee law anzalnaa ci sa bopp, Yàlla dana génnee mboolem feebar bu nekk ci sa yaram de. Suratu Mumtahana, saaro aji nattu, madiniyatun, ka jóg Madina la, salaatu ñett la, 13, 13 la, ayatan ci kawteem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali baag si fii, Yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog, yaa rabbi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom, yaa rabbi. Barke diina l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.